Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax saa su ne rek ni ñu koy defee à travers Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, saa su ne rek di dalal ndaanaan, waaye ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ne sénégalais dootuñu ko présenté ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne saa su ne rek moom la yàgg a taxawee ci réew mi, waaye aussi yàgg bégal sénégalais ci tàkkusaan yi nga xamante ne jot na cee jaar, di suñu frère le champion Baye Mandione. Tey nag Sénégal Buzz 221 seet siwaat ko fi nga xamante ni moo di këram, ñu fas yéene seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan, waaye boole waale ci li nga xamante ne ba jamono ji bokk na ci lu làmb di waxtaanee, muy actualité bi nga xamante ne dox na ci diggante Modou Lo ak Siteu. Du ñu wel suñuy kàddu lu bëri, dañu koy nuyu daal di koy bàyyi rek mu yokk bokk internet yi. Ndione, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di la siyaare, mon frère.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla di julli seen am sam, may sant di gërëm sumay ñaari waajur. Di leen Yàlla ñaan Yàlla sama borom fay leen àjjana ak mboolem jullit nekk ma xam yëpp.
Amiin amiin yaa rabbi.
May ñaanal ñu ne si kaso yi, Yàlla yóbbuwaat leen seen njaboot. May ñaanal bu baax a baax a baax ñu ne ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, delluwaat seen njaboot. Képp ku am jafe-jafe wala gàllankoor, Yàlla na ko Yàlla sama borom teggi ci barke Seydina Mohamed. Sénégal Yàlla wàcc fi xéewal, wàccal ko fi président Diomaye Faye ak mboolem jullit yi ne Sénégal yëpp, ak fu waay ab jullit ne ci àdduna, Yàlla fi Yàlla wàcc xéewal barke Seydina Mohamed.
Amiin. Amiin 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 amiin.
Waaw, moo am contentement bu baax ci déplacement bi ngeen def ñëw seesi ma.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma lay nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman bu baax, di nuyu sénégalais vraiment.
Macha Allah, di nuyu sénégalais yëpp comme ni nga xamante ni rek noonu la nuyoowee, waaye ñu dooree rek li nga xamante ni yaakaar naa ni moo di waxtaan bi, ndax saa su ne rek dañu koy bëgg a tënk ci li nga xamante ni moo di làmb. Sénégalais xam ñu ci, ñu yàgg leen cee bégal. Mu nekkoon coow lu bëri, actualité bu yaatu diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Siteu. Ma ñëw ci combat bi, bi mu jeexee, naka nga jàngatee làmb ji ak polémique yi ci amoon ak coow li?
Ah, macha Allah, diggante Modou Lo ak Siteu, wax dëgg Yàlla ay frère lan, ay doomu ndey lan, ay sportif lan. Yàlla suñu borom moo leen def seen bopp yi tey jii ñu bàyyi métier yëpp ñëw ne làmb mooy seen métier. Kon yaakaar naa Modou Lo ak Siteu ñoo bokk ndey ak baay. Modou Lo amee ndam, Siteu moo am ndam. Bu Siteu amee ndam, Modou Lo moo am ndam. Te vraiment ñoom ñaar seen combat kenn perte ci, kenn ñàkku ci. Ndax boo xoolee seen démarrage combat fa mu commencé ba fi mu jeexee tey, nga xam ne tey jii làmb rek moo mat lu mel nii toi, xam nga. Mais bu làmb meloo lu mel nii tamit, wax dëgg Yàlla su ma soñoon ñun mbër yi ñuy gën a rafetal. Ndax boo xoolee tey ñun mbër yi, boo xoolee naan mbër yi bu nekkee ci préparation combat, ne ci préparation bi ak biir géew bi, ba ñu bëre, bu ñuy bëree ay gañe la ñuy doon nekk, xam nga. Mais suñu bëree ba combat bi jeex, mbër moo ko tegal du si xool morom bi.
Dëgg la, dëgg la.
Te yaakaar naa loolu mu ngi bëgg a jeex si làmb. Man mënuma comprendre tey ñu ne signature contrat maa ngi waxante la ñuy wax ba pare maay yow. Làmb bi am ñu bëre ba pare, tension yi war a wàcc, ñu war a bokkaat ndey bokkaat bay, ba kenn ku ne bu xoolee sa morom sax day am kersa ndax wax jigéen daan waxante ci signature contrat bi. Kon nag bu fekkee Yàlla dogal na combat Modou Lo ak Siteu jeex na tey, ba bii su guddi moo nekkoon seen dernière face à face. Man day damay wax en tant que jullit, en tant que musulman damay wax. Yaa ngi dégg, ndax Modou Lo nit ku baax la. Yaa ngi dégg, doomu Sénégal la. Siteu nit ku baax la, doomu Sénégal la. Te ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te boo xoolee tey lii xew démb ci seen dernière face à face, wax dëgg Yàlla man ab jullit laa, kenn rafetlu ko.
Kenn rafetlu ko.
Wax dëgg Yàlla man.
Avant démb bi. Bi làmb ji jeexee, naka nga jàngatee làmb ji?
Waaw.
Kan nga jàpp ni moo am ndam, kan nga gis ni moo am ndam?
Non, ak seegun si yooyu. Yaa ngi dégg, ak lii mooy actualité bi.
Moom nga bëgg ñu wax.
Mooy seen face à face bi su guddi ci nga ma laaj ci laay tontu ba pare ñu doog avance ci leneen. Te boo xoolee tey man li ma gëm mooy ak mbokk lu koy defar. Yaa ngi dégg, moo gën lu koy yàq. Tey Sénégal gépp jàppoon na ni Modou Lo ak Siteu du mus a bëri ci àdduna.
Dem nañ sax ba wax ci combine.
Waaw, te ñoom ñaar sax kenn ku nekk dafa war a sant Yàlla. Modou Lo mii doog a débuté, li ñu doon wax.
Mënu ko.
Taayam mayu ko mu doon roi des arènes. Ba ay mbër ni moom sax dañ ko doon wax. Yàlla di ko suturaal, di ko suturaal, di ko suturaal ba mu ñëw ba téye roi des arènes bi. Siteu débuté, gars yi naa matul mbër. Ah, gars yi naan matul mbër. Kii du développé nangam, du développé nangam ak nangam. Moom it mu lëru di liggéey ànd ak ay mbokkaam bi entraîné di entraînement. Yaa ngi dégg, ba jamono ji yor size bi mbëri yor. Te ba muy doog a débuté, buñ la nee kii Siteu la, mbër la bëgg doon héritage daf lay jàpp sax. Mu gëm boppam tey, te yaakaar naa kon jaar-jaar boobu Siteu jaar tey ba ñëw ci làmb tey, te kenn na fooguloon ne àdduna du ko yàgg ba mu bëree roi des arènes moom Siteu. Modou Lo it kenn na fooguloon ne àdduna du ko yàgg ba mu nekk roi des arènes. Kon loolu ab cër la.
Cër la.
Yàlla moo cërale Modou Lo loolu mu dem ba nekk roi des arènes. Ñëpp a koy nangul.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, Siteu tamit fayit laay fam nekk booy bu ndaw jaayante. Boo a bëre roi des arènes. Te bu doon may Siteu tey, Siteu amatu dara lu ko metti ci làmb.
Waaw.
Ndax xamul te amatu dara lu ko metti. Yaa ngi dégg, mook ay moromam ñoo fi nekk ak ay magam. Man bi bëri naa la tey ba léegi maa ngi ci yeneen. Yaa ngi dégg, Modou Lo bëri naa ak moom, mais bi ñuy bëre maa ak moom booba nekk roi des arènes. Mais ci biir roi des arènes am la Yàlla dogal mu may sens kii
Waaw. Siteu. Ama.
Ama Baldé. Xam nga, may sens Boy Niang, may sens Siteu. Soo déggee may la may sens, moom moo leen may sens. Ndax benn moo leen mag.
Waaw.
Benn moom mooy seen kilifa ci làmb. Benn moom la Yàlla def mooy roi des arènes. Kon tey bu nee man su ma téye roi des arènes mayoo ma revanche, bëriwoo bëriwoo ma ak ku ma bëriwaatoon. Bu ma bëriwoon ba pare samay rakk laay may sens. Siteu Yàlla wërsëgal ga mu nekk ci rakk yi nga xamante ni moom la Modou Lo may sens. Te bi combat bi taxee lu nekk nit ñi wax nañ ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg, signature bi sax Siteu amoon na maanaam benn kersa bu dox diggante ak Modou Lo. Saa bu bëggee wax rek danaan sama yaay nee na ma jox Modou respect. Te respect boobu du ma ko teggi.
Waaw.
Te su doon may moom tey làmba ji jeex na. Moom Siteu xale bu ndaw la, ñàkkul dara ci àdduna. Modou Lo xale bu ndaw la, ñàkkul dara ci àdduna. Te man ndax ne Modou Lo ñaari combat ñett moo ko dese mu bàyyi làmb. Yaa ngi dégg? Te Siteu xool li Siteu li ko dese ci carrière am tey.
Bëri na.
Tey bu doon may Siteu tey, ba même bu ma amee lu ma metti sax man du dama koy manifester sama dernier face à face sama diggante ak Modou Lo, du ma ko ci manifester. Damay ñëw nekk grand bi ñu saafunte maak moom kafre affaire yooyu quoi. Parce que loolu mooy àdduna. Mais boo xoolee ñoom ñaar seen dernière face à face, wax dëgg Yàlla moom man nit laa rek, ay nit la ñun ñëpp, kenn ku nekk bi ñu ko seetaanee bisu bi ñu yeewoo ñu bëri rafetlu woon ko wax dëgg Yàlla. Ndax Modou Lo bi muy jug, ku waxal Yàlla te Yàlla tax ni nit ak dëgg xam nga ne Modou Lo mer la ñibbi waalee. Bu gis Siteu bi muy dem, ku waxal Yàlla xam ne mer la ñibbi waalee. Ba bi leen Lamine Samba woowee sax di leen wax pour ñu def photo famille xaw ma.
Waaw.
Boo xoolee nuyoo bi nuyoo sax, waaw, maanaam du nuyoo bu dëgër daal.
Ñaan ñi kenn kontaan
Waaw kay. Te pourtant yaakaaroon naan tey làmb ji bu jeexee ñoom ñaar kenn ku ne rek na rëccu sa wax moroom. Rëccu bi mooy lan? Boo xoolee ñu rakku Siteu bu non, rakk Modou Lo, magu Siteu Ak magu Siteu moo takk rakku Modou Lo.
moo koy takk.
Waa mais bu dul dara Siteu na xool si tey jii magam bu góor bi nga xamante ni moom moo takk rakku Modou Lo. Modou Lo bu dul dara na xool ci tey rakkam bu jigéen bi nga xamante ni moom la jël jox ko magu Siteu. Mais tey ñoom ñaar bu dox bu seen affaire seen cas demee ni tey, yaa ngi dégg, Sénégal yëpp ñëpp xëy waaru ndax signature contrat bu mujj bi ni mu fa demee. Kenn ku ne wax sa morom ay wax. Yaa ngi dégg.
Sa ay kàddu saaga si biir.
Non, bu ñu wax ay non loolu wax na bàyyi mu jàll. Am na yoo xam te ni dañuy bàyyi mu jàll parce que Siteu xale la. Yaramam day tàng. Yaa ngi dégg, Modou Lo tamit xale la. Mais xëy na seen combat ni mu demee ak coow li ci am, coow li bari bari moo tax xëy na mu doxale noonu. Waaye dara ci xale moo tàng, mais Siteu nit ku baax la. Xale bi yaru la wax dëgg Yàlla.
Xale bi yaru la.
Man de xawma ma ko réewane. Wax dëgg Yàlla xamee ma ko réewane. Mais xëy na tey dara ci xale moo yëngu ak làmba gi ni mu fa demee rek moo tax mu yëngu. Yaa ngi dégg? Mais Siteu man xam naa nit ku baax la. Te su ma soñoon tey kilifa yi nga xamante ni ñoo géré Modou Lo tey, ku ci mel ni suñu papa Birame ñi nga tey jii. Yaa ngi dégg? Ak papis bi nga xamante ne xale la, mais koo ko gis xam ne moom Modou Lo ñoo bokk ndey ak baay, xam naa ci dara. Ndax saa may julli ji àjjuma lu ci bari damay jaar parkil ba foofu romba leen, wàcc nuyu leen, saafunteeg ñoom, ñu ay nit ñu baax wax dëgg Yàlla, ñu mën doomu aadama. Damay wàcc dañ may accueillir ñoom. Wallaahi bàyyi seen di doon def lépp. Saafunteeg man ba doyal ma taal sama oto dem julli Yoof. Xam nga loolu muy lu rëy ci man ndax respect la. Ndax Yàlla boole na nit ak nit ba tàyyi.
Wallaahi.
Mu nga dajeeg nit ki cër bi la war a jox du la ko jox.
La ko jox, dëgg la.
Te maa ngi ñoom li ñu gisee bariwul. Mais teewul saa ma julli àjjuma su ma leen rombee, yaa ngi dégg, dinañ saafunteeg man. Papis maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Te sa combat ak seen mbër bokk na ci
ñoom Modou Lo ak ñoom Yaram Gueye ak ñoom ñëpp, mais man bëri naa ak Modou Lo, bëri naa ak Yaram Gueye.
Sa combat ak bokk na ci làmb yi gën a
Te ñoom ñoom ñëpp ñoom ñëpp laay rombaloo foofu. Mais teewul day nice.
Dëgg la.
Xam nga day nice. Mais su ma soñoon daal ñu xool ci Siteu, na xool ci Magam bu góor boobu ci denc rek Modou Lo. Da instant bi magam bu góor boobu du nekk en l'aise. Wallahi da waxante dëgg Yàlla tax.
Dëgg la.
Ndax ni mu demee nii tey, combat bi jeex, moo waroon a nice seen diggante ñoom ñaar. Ñu war a bokk ndey, war a bokk bàyyi, kon nan meloon ñoom ñaar. Xam nga tey bu fi demee nii rek, magi Siteu bi denc rakku Modou Lo du nekk à l'aise.
Du nekk.
Day xat. Mais même rek Modou Lo bii seeg magu Siteu day gêné wu. Yaa ngi dégg? Te su ma soyoon nag, ku ci mel ne suñu pap Biram ñi ngi ak ki ma wax léegi muy Papis. Yaa ngi dégg? Ak kilifa yi Siteu muy Max Mbargane ak président Ikili Lamsar ak kilifa yi nga xamante ne ñoo jige ak góoru Baye Messey, su ma nit la. Moo Siteu ñooy ànd guddeeg bëccëg, mu nit ku baax. Su ma soyoon tey ñooñu, bu dee benn fan la sax, ndax maa ngi dégg mu Siteu bi ñu ko laajee si diggante entraîneur Modou Lo bi mu tamponné woon Pambaay xaw ma.
Pape Mbaye coach.
Mu ne naka seeti. Su ma soyoon tey jii buy dem di seeti Pambaay lay wur a sóoli, man maa koy ñaan na ànd ak Max Mbargane ak ñi mu war a àndal ñëpp. Bu nu seetee Pambaay ba pare, ñu dem seeti Modou Lo, ñoom ñu dem kër Modou Lo. Loolu beneen affaire la boo xamante ni day defar lu bari loo xamante ni yàqu woon na. Waaw, day defar lu bari lu yàqu woon. Tey Siteu man sama rakk la, maa koy conseillé loolu. Xam nga tey moom naa ka au téléphone wax ko loolu.
Waaw.
Mais dama koy wax publiquement. Xam nga day maanaam booy dox tànk yu rafet jarul ngay nëbb di daru ko.
Dëgg la. Dëgg la, waaw, problème bu amee ci penc dañ koy waxtaanee ci penc, réglé ko ci suuf.
Waaw kay, ndax seen Seen signature bi su guddi ñëpp a ko seetaan, ñëpp teg seen bët. Kon tey su ma koy wax dara pour mu déplacé wu dem seeti Modou Lo, nga xam ne magam la, dama koy wax publiquement ñëpp dégg. Ndax li xew dem ba publiquement la woon.
Dëgg la.
Te su ma rakk la, nit ku baax la, amul benn problème. Man daal maa koy ñaan loolu, ndax tey bu fekkoon moom mag Modou Lo, dama naan Modou Lo dama seeti Siteu, mais Modou Lo mooy kilifaam tey, mooy kilifaam ëllëg. Loolu Yàlla suñu borom dogal. Nit ku bu la magee benn fan sax mooy si kilifa, ndax moo la jiitu ci àdduna.
Dëgg la.
Su ma soyoon daal moom Siteu lépp lu mu jàppoon naka bàyyi. Yaa ngi dégg? Déplacé wu dem seeti magam Modou Lo, joxanteeg moom loxo, saafunteeg moom, baalu ko àq. Ndeke nag gannaaw bi su ma soyoon nag li fi jaaroon dem mu jeex mu jeex. Ndax fi mu toll nii bul sonn, nit ñi diggante bu rafet la ñu bañ a gis.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñaar seen diggante naay sonn na, te man xaw ma lu tax ban bëre sax xaw ma ko. Mais xëy na Yàlla moo ko dogaloon, seen destin la quoi, xam nga. Kon bu demee ba làmb dox seen diggante, bu jeexee dafa war a nice, man loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Man daal Siteu sama rakk nga, maa lay conseillé. Lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi, di nga ragay voyage, balaa ngaa voyage maa la ñaan lay war a soli man bàyyi ma jon nga déplacé wu ànd ak say kilifa, nga dem seeti Modou Lo ba këram, yaa xam foo koy fekk. Boo demee nga toog ak moom, grand bi kat maa ngi tuub di ñaan di jéggalu. Mais teewul nag seen combat la, jàll na jàll na, jeex na, coow li bari na bari na. Lépp demee boor mu jeex. Àdduna mu solo, làmb yi ay fola rek day jeex. Wallahi day jeex.
Mais ñoom dama lay xaw a laal foofu tuuti ci benn côté, parce que ñu bëri dañoo jàpp ni est-ce que entourage wala staff Siteu ni ñu defee yoon la, ndax lamb joo xamante ni arbitre joxe na ndam ci biir géew, nga bind recours, CNG confirmé ko, est-ce que appel waroon na mën a amaat foofu? Parce que gis nañ ci loolu noonu bokk na ci li tax Siteu xaw a bañ a jug pour mën a solal Modou couronne bi.
Non, man waxee ma ci ay solal korong ak ñàkk, man ci affaire respect ak mag fa laay waxee. Ak kóllëre. Ak deret. Ndax deretu Modou Lo bu duggee kër Siteu, deret Siteu dugg kër Modou Lo, jaxasoo na.
Dëgg la.
Tey sa mbokk sa mbokk la, mais kenn gën laa gën a nekk sa mbokk sa soxna moo la ko tey. Ndax moom la la Yàlla booleel. Sa deret ñëw si moom, mu booleeg deretam mu doon jëmmi doomu aadama. Tey jii bu nekkee bu ne lay papa nekk yaay. Waaw, kon ban bokk moo gën a jege boobu? À part sa ñaari waajur yu la jur ak ñi nga bokkal ndey ak baay, ban moo gën a jege loolu?
Soxna.
Waaw, te pourtant jigéen jóge na fa dem say këriñ Siteu. Deret jóge fa ñëw foofu. Kon nag tey loolu la ñu war a gën a defar ba pare balaa ñëw ay victoire rek ay défaite. Man loolu moo gën a yokk tey. Bi nga ma oowee ne ma da nga bëgg a def ak man interview, ma sawar ci.
Waaw. Dëgg la.
Mais wallahi naru moon a wax. Ndax gëj naa gën a def interview bu dul li ma émission ba defoon fan yii passé ma sama papa may ngoone bi combat Modou Lo bi jàllee.
Dëgg la.
Te père may ma ngoone Yàlla moo ñu boole muy sama genn wàll. Du ma ko bañal dara, mais dama ne woon sax émission yi du ma ko defati. Yaa ngi dégg? Mais père ma ngoone moom ma jël yóbbu benn émission suba teel sport, ñu waxtaan fa. Bi mu jeexee bi mooy sama deuxième émission. Dama ne ay émission ak yii dama ko arrêté woon tout tout tout. Mais action bi ni mu demee démb neexuma, neexul ma Samba, neexul ma démb. Man daal ma soyoon Siteu moo féete xale. Da dem kër Modou Lo toog ak moom, yendoo ak moom, añandoo ak moom. Yaa ngi dégg, naanandoo moom ataaya, lépp jeex mu jeex. Loolu la quoi. Ñu nekkaat seen jàmm seen salaam, affaire yi avancé.
Affaire yi avancé.
Ndax làmb instant bi dafa doon loo xamante ne instant bii dañu ko war a defar. Mais pas nu koy yàq, defar quoi. Boo gisee ma ne pas nu koy yàq, dafa am ay diggante yoo xamante ni war la yàqu, te bu làmb tax mu yàqu.
Lamb nan la ci war a taxawee? Parce que bu ñuy faral di wax lamb, lamb dañoo desee jàppante, dañoo desee bëggante, nit day yor dara duñ ko yéene. Ban taxawaay la lamb war a mën a taxawee ci lii?
Non, taxawaay boo làmb war a taxawee rek mooy tey jii ñu ñëpp ay adversaire am pour ay quelques minutes.
Mais boo bëree nit ki ba pare, bu jeexee jeex na. Man bëri naa fekk façon adversaire bu nekk. Mais tey damay déggante ak ñoom, di séq ak ñoom ay coloré, di séq ak ñoom, di waxtaan ak moom loo xam affaire yi maanaam waxtaan bu xóot. Yaa ngi dégg, am na mbër yu bëri yoo xam bëri naa ak ñoom, mais tey ba ma fekkoon ma toog ñoom danaan li amul. Billaahi wallaahi tallaahi.
Rawal.
Ay mbër yu bëri su ma neexoon tudde ne la diw ak diw ak diw, damay yor seen numéro, yor seen numéro, yenn saa ñu oo ma baa ma joon ñu wax kaf ak kafre. Wallaahi. Mais pour ma wax la, Modou Lo nit ku baax la, amul benn problème. Nit ku maanaam nit ku amul benn problème la. Man de xaw ma kan de, mais man Baye Mandione wax dëgg Yàlla jox na ma cër.
Moom Modou.
Ndax fu ma gis, billaahi wallaahi tallaahi, day bàyyi li mu jàppoon lépp. Yaa ngi dégg, saafunteeg man, xam nga, kaf ak man, ñu mbalangante ma ak moom, kafree dóorante, xam nga, kafree. Après mu dem, man ma dem.
Ak xeer yi nga ko daan sànni saay-saay gi ci Modou ak Modou day wax ci suuf ak yooyu wala yooyu.
Waaw. Non. Non, loolu affaire lamb la woon. Déggoo may la mbër boo bëreeg moom pare lañ rek ngay rëccu. Li nga doon wax ak moom signature ko ngay rëccu.
Waaw.
Mais de victoire bi wala défaite bi. Ndax sport da ngay gagné wala ñu gagné la wala nga match nul. Yaa ngi dégg? Mais looy rëccu sa diggante sa adversaire rek mooy signature contrat yi.
Waxtaan yi ngeen doon wax.
Waaw kay.
Ku nekk di dem a déstabiliser sa morom.
Ma waa ah mais loolu affaire sport la, parce que tey boo amee combat yaa sa moroomu nawle nit, kenn ku nekk noo mën a xool pour dis xam nga tubaab yoo xam nga dis du ko waxee sax pour waaw kay sa morom da nga koy def.
Déstabiliser ko.
Mais nag bu loolu jeexee waaye jeex na, jàmm day ñëw nag. Man loolu laa gëm. Jàmm dafa war a ñëw.
Waaw.
Te diggante bi man damay ñaan kilifa yi ñu jóg si.
Ñu jóg si.
Modou Lo ak Siteu nan leen taaj ñoom ñaar. Siteu mooy xale, mu dem baalu magam axa mu jeex tag, àdduna continué, ñu nekk seen jàmm ak seen salaam. Wallahi man li ma méttee métti ci làmb dafa bari. Ay diggante yoo xamante ni dafa sensible te nit ñaa ngi ciy wax. Boo xoolee muy diggante Balla Gaye ak Sa Thiès tamit, fan yii passé am na rumeur yu jugoon ñaa Balla Gaye Sa Thiès jubóo nangam ak nangam, yooyu yëpp nit ñi dañoo war a maanu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dafa am diggante yoo xam bi ci dugg boo man ndax diggante kenn naa ci xaj. Kan moo xaj ci diggante mooy ki ci wax lu baax, mais képp ku ci wax safaan, ñaar nit bu réeroo ma gën a di ci wax lu bon xajuma ci, am naa fexe la.
Waaw. Dëgg la.
Mais ki ci xaj mooy ki ci wax lu baax, kooku xaj na ci.
Waaw.
Mais Sa Thiès Balla Gaye rakkaam la. Yaa ngi dégg? Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ku ci dugg yaa ciy des. Kenn moo ciy dugg du ki des mooy ki ci wax lu rafet.
Wallaay dëgg la de.
Kiy ñaw seen diggante kooku moo ciy dugg du ki des. Yaa ngi dégg? Diggante yi bàyyiwuñu kenn. Man su ma rakk bàyyi ma Junior su ma rakk la. Fu ma toog dama naan ñoo bokk ndey ak baay ma ak moom ngir bañ ko dugg suma diggante moom.
Waaw.
Pourtant sama doom baay la ma ak moom. Donc deret bi daw si man mooy daw si moom.
Ndeysaan.
Mais combat bi passé kenn gisuma fa, du ma fen. Ndax su ma waxee ci diggante Balla Gaye ak Sa Thiès ba pare, dañoom ñaar kenn waru dugg seen diggante, da diggante bu rafet la boo xam te ni dara waru cee xajul, jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg? Di bàyyi suma diggante suma rakk. Ndax lu mel noonu am na sama diggante suma rakk Baye Mandione Junior.
Waaw.
Du ma la ko nëbb, combat bi passé kenn gisuma fa. Parce que man sama combat dafa taxaw. Yaa ngi dégg? Am ñu ne ci ginnaawam gonfale ko gonfale ko, mu génn wax ay wax ci média bi yoo xamante ni du waxi, du maanaam ay wax yoo xam du waxi.
Du wax pénc.
Waxi biir néeg la quoi. Loolu am noonu fi benn coow bu ndaw. Mais man sama coow man du ma jàkkaaroo booy wax man, ndax man kilifaam la.
Waaw. Dëgg la.
Tey lu ma ko yéene ci lu bon, Yàlla na ko Yàlla xëpp sama kaw. Su ma soñoon tey mu am ci làmb lu kenn amul.
Wallaay.
Titre doomu aadama jël ci làmb yëpp. Su ma soñoon tey sama rakk jël ko.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Mais nit ñi bàyyi ñu benn diggante.
Dëgg la.
Billaahi booy bi daawul dugg si dara te toogul ak man teg ak man. Man magam la, mais daaw ma dugg si dara te oo ma ko si sàll mu toog ñu waxtaan ma ak moom. Mais dafa dem mu jigi après, yaa ngi dégg, nit ku ne am ngay àndandoo te sa àndandoo yi day am nit ñu baax, am ñoo xam nit ñu bon lan.
Waaw. Influence.
Te xale pour nga wax ko détourné ko day yomb. Mais tey lu mu détourné ko lu mu yomb yomb, man maay magam, man maay war a comprendre, man maay nangu lépp dal sama kaw.
Ndax ñuy wax mënuñ la ko gën a bëgg.
Waaw, ndax tey boo nekkee kilifa da ngay dégg, da nga war a toog ci sën bi, ñu lay tuur mbale di la tuur lépp. Yaa ngi dégg, ngay muñ. Loolu mooy tax sa garaatu kilifa ñëw. Loolu la Yàlla suñu borom di yëkkatee doomu aadama. Mais du ma ne diw kilifa am laa rek lu ma neex laa koy teg, non. Yaa ngi dégg? Man tamit doone man si kilifa laa rek garaawul baa ma ngoon di amul problème, lu ko def lu ma neex. Man tamit góor laa tamit, yaa ngi dégg? Am na yoo xamante ni du ma ko nangu, waaye ci biir am na loo xam ne du ma ko nangu it, damay jëlare di jéggale ndax ay jullit lan. Pour daal man su ma soñoon daal na diggante yoo xamante ni dafa sensible, du diggante yu kenn di nañ ci maanu.
Waaw.
Diggante mbër ak rakkaam nañ ci maanu, diggante Gris Bordeaux ak Gris 2 nañ ci maanu, ñoo bokk ndey ak baay. Te Gris Bordeaux def na lu rafet.
Sa Thiès Balla nañ ci maandu.
Digg naa doon nañ génte fan yi passé, mere naa ko ndax waroon na ma ko wax. Te day déggante ma ak moom, yooyu sama numéro maay numéro war na maa baa ma goon sax damay tudd ma ñëw.
Maodo sa waay.
Loolu dara new si.
Dëgg la, dëgg la, xel bee fàttu ba jégal ko ko.
Yaa ngi dégg? Gris Bordeaux, yaa ngi dégg, suma doomu ndey la, suma lépp la, day déggante ma ak moom bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Sport moo ñu boole woon, jeex na jeex na. Ama am na doom tuddee ko Maodo, muy lu rafet.
Ndeysaan.
Wallahi fi laa toog dugg ci YouTube bi rek gis ko, sama xol bi seddu guy.
Macha Allah.
Man dama bëgg, maanaam man ma bëgg lu rafet, man damaa gëm nitu, maanaam nit kuy def social, nit kuy dimbaliwaate.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ak nit kuy ràbb di boole, ak nit ku borom xol bu rafet.
Di boole.
Ak koo xamante ni tey jii maanaam day am yërmande, ba dama bëgg sa doomu aadama yooyu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey su ma xamee ne yow mi nit social nga, damay bëgg sax xamante yow maag yow, ndax damay kontaan si yow.
Ndeysaan.
Wallaahi. Ndax àdduna amul solo.
Ci gis nga def lu rafet.
Waa ci geste yu rafet yi nañuy def loolu. Man tey boo ma laajoon li ma gën a métti si àdduna, xam nga laa lay wax?
Lan la?
Sama combat ak Modou Anta bu kees.
Lu tax mu metti la?
Dañuy def signature contrat ma ak moom, wàcc ci suuf war a yéeg si kaw. Mu romb ma saaga ma, mu wekkante ay kàddu saaga ma ak moom foofu.
Waaw, gaa yi jël ko.
Yaa ngi dégg, am na journaliste profité daal koy jël, daa koy dagg, daa koy dugal. Ba léegi boo tàppee YouTube bi da nga ko fay fekk. Mais ba léegi su ma saan loolu sama xol bi day jeex, damay mer. Dama naan lii bu démb doon tey ci ma saaga sax du ma fayu. Billaahi ba nii. Mais booba affaire làmb la. Yaa ngi dégg, affaire làmb la quoi.
Waaw.
Te làmb ma moom laa lay wax rek, loolu rëccu rek signature contrat yi nga rëccu, loolu signature contrat la woon. Te pourtant bi nu bëree ba pare combat bi jeex.
Ndeysaan.
Wallahi billahi wallahi tallaahi man maa ko xaaru moom boobu combat dafa jeex sell sa man maa liggéenti ni waroon woo ko téléphone. Naka jàmbaar may naa ma nekk man la bàyyi ma njoon mu ne daal di kontaan ndeysaan nu saabu te maag moom ci téléphone bi.
Ndeysaan.
Ma nekk maa ngi lay jéggalu. Mu ne man maa lay jéggalu. Ndax am na lu xew ci signature bi loo xamante ni journaliste diw moo def loolu. Ma nekk non, kooku foofu la xam toll, bàyyi mu sedd, loolu passé na. Mais dama lay wax loolu, man xam naa dootuma dal sama carrière, te xam naa dootu dal sa carrière yow. Ñu waxtaan maag moom. Wallahi mu ne ma non, grand bi damaa kontaan si yow.
Ndeysaan.
Grand bi yaa baax, grand bi def naa la comme ku ma bokkal ndey ak bàyyi, grand bi def naa la sama nangam, def naa la day wax ko rek ba sama yaram bi day téléphone. Billahi wallahi tallaahi. Moo tey rëccu na, man tey man rëccu naa. Il faut ñu éviter yu mel noonu. Waaw.
Mais est-ce que dina taxati grand yi di bëgg may chance booy?
Non, xam nga instant bi pour muy leer, gars yi ay grand contre petit la ñuy wax de, làmb gi nekkatul ay grand contre petit, moo xam la ñaare gars yi business xaalis la ñu wut, moo xam la ko tey xaalis.
Ok.
Gars yi xoolatul palmarès, xoolatul ay défaite ak victoire. Modou Lo bi muy jël, non, bi muy jël Eumeu Sène ci défaite la jógee moog Balla Gaye.
Siteu. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Eumeu Sène jël ko.
Waaw.
Pourquoi? Kase ban leen fay Eumeu Sène du bàyyi loolu dem si njabootu keneen te yóbbu ko si njabootam. Modou Lo du bàyyi kase boobu dem njabootu keneen te yóbbu ko si njabootam. Yaa ngi dégg? Siteu bi muy jël Modou Lo si la dëgg la jógee, ñu jox ko défaite par effectivement.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais teewul Modou Lo da kaa jël. Ndax tey jii fay nañ ko ci lu baax loo xam ne ci mën a gérer ay affaire am. Siteu tamit fay nañ ko ci lu baax loo xam ne ci mën a gérer ay affaire am. Tey défaite ak victoire nekkatul dara ci làmb instant bii. Gars yi dañuy business. Képp loo ko fay mbër moo xam fay ko lu ko jaral, mu xam ne lii bu ko jëlee na ci mën a def nangam ak nangam, daf koy jël dem bëre ji. Wallahi ndax bu doon palmarès kese, Modou Lo du mos a bëre Siteu ci àdduna.
Mais dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla Modou Lo ni mu def ci làmb xaaj ba xaajaat ba Siteu defu ko.
Wallaay la dëgg, Ada Fass taxaw na yooyu yëpp.
Waaye Siteu si waaw, mais la dëgg def si làmb xaaj ba Ada Fass da kaa def.
Dëgg la, dëgg de, def ko daan Yékini, daan keneen ak keneen.
Mais tey jii waaw ba pare mu ngi bëri Ada Fass tey. Mais lan moo ko waral tey?
Business.
Waaw, xaalis.
Xaalis.
Gars yi dañuy business instant bii, leer laa la wax.
Dëgg la de.
Na gars yi am fulla, mbër muñ ci fay kese bu la jaral ak sa moroomu new la mbër. Nga am loo yóbbu sa kër gérer moom lu yóbbu këram, ma ne ba ci tàggu ma Samba ak ma dem ba jëlal.
Waaw.
Tey ki la naan bi jël combat bi, boo amee problème 100 000 moom la kaa réglé la.
Du la ko jox de, déedéet, du la ko jox.
Yaa ngi dégg de? Ki la naan bi jël combat bi, sa doom bu feebaree du moo la ko yóbbu l'hôpital.
Ak ay dëgg.
Ki la naan bi jël combat bi tey jii bu Tabaski jotee du moo lay gëndal xar. Yaa ngi dégg? Ki la naan bi jël combat bi tey bu ñu coupé sa courant wala sa ndox du moom moo la koy gëndal.
Dëgg la de mbay ñoon.
Kon mbër moo xamante ne tey dox nañ sa combat fayal lu ko jar ak sa moroomu naw la jullit, jëlal jullit gi andi ko teg ka, jël ni kii ñoo jugéendoo ci moom Adama ak Awa, war naa am yóbbu këram, maam yóbbu sama kër. Yaa ngi dégg? Nga jël avance bi, moom mu jël avance am dem dimbali jàppale ñu war a jàppale, nga jàppale après da xaalis mbër dafa yaatu.
Yaatu, waaw.
Waaw, loolu la quoi.
Loolu la noonu, mais kàddu yi am solo yi nga xamante ne rek ba tey seq nañ ko ak moom ci waxtaan bu am solo bi. Pour terminer, naka nga ko gisee? Modou Lo daan Eumeu, daan Boy Niang, daan ki nga xamante ni moo di Ama Baldé. Barki démb ñu jox ko victoire ci contre Siteu, ñëpp solal ko couronne, Siteu ne du ko solal couronne bi. Loolu aussi ci jàngat bu ndaw rek, lan ngay ci conseil Siteu wala lan nga ko ci wax?
Non, tey amuma dara lu ma ciy wax, parce que amuma dara lu ma ciy wax mooy lan? Man li ma gën a soxal du ay koron ak ku solal koron ak ku solalu koron, kii bañ naa kii nangu na. Non, man jàmm bi ñëwaat seen diggante, man Baye Mandione de ma son, man loolu ma ëppal ay korong, du ay korong, ay korong nga wax de sax mbaxana bu ñuy solal nit rek symbole la.
Mbaxana bu ñuy solal nit la rek.
Yaa ngi dégg? Symbole la quoi. Siteu mën na kaa jël solal ko Modou Lo. Yaa ngi dégg? Dara new ci. Siteu mën na jël koron bi solal ko Modou Lo, dara new ci.
Waaw.
Teewul nag moom li mu def ci recours am bi mu def, mu topp recours am, amul problème.
Waaw, mbër daan na mbër yóbbu drapeau bi, après dañ ko indi waata drapeau bi dem jox ko kee.
Mais non, loolu du fi jeex.
Bëri na fi.
Loolu am na fi, du fi jeex. Mais man daal li ma ci gën a concentré wu mooy côté boobu dafa xaw a sensible quoi, ndax moom li tax jëlul affaire bi solo ko Modou Lo, moom moo xam li tax Siteu deful loolu. Modou Lo tamit bi ñu ko laajee mu ne man tamit daanaka garaaw sama solo ma sax mu solo la moom tamit. Kon dèjà ñaari yooyu mënoo àtte foofu, ndax la li waral loolu mooy xoolu jug moo fa am moo tax.
Ku ne jàpp ci tamit, ku ci ne jàpp ne yaa am ndam.
Aha, kon nag xol yooyu jug nag lan war a beese mu wàcc.
Waaw, na xoli sedd doon glace.
Waaw.
Muy xolu Modou Lo, xolu Siteu. Ñu bokkaat seen ndey, bokk seen baay. Man Baye Mandione day loolu loo xam ne moom wax dëgg Yàlla bu amee naa ci kontaan loolu ndax àdduna mu solo. Billaahi, xoola tey bu dara xewee. Tey bu dëj amoon tey, boo demee mbër yëpp fa la nga leen fekk tey. Tey su ma génnoon àdduna tey, billaahi, boo xëyee mbëri Sénégal yëpp a ñëw fi fees fi del.
Yàlla yéex.
Ya Baye Mandione moo génn àdduna, ñu fees fi del tey jii. Doo xàmmee adversaire bi diw bu diw. Te buñ toogee dañuy saafante kafree ànd doo dem almera jox ma sunu borom wàññeeku di ma ñaanal. Yaa ngi dégg? Kon nag lan moo fi jar lu ñaaw? Jarul ko fi. Tey bu Baye Mandione doon génte tey jii, jël téléphone am wax ko mbëri, mbëri pas fi daje.
Dëgg la.
Te mbëri bu fi dee ñooy bokk ndey, bokk baay, ñooy bokk lekk, ñooy bokk naan.
Barki démb la xew ca Côte d'Ivoire.
Waaw.
Gis nga leen.
Non, lu affaire bu nice diggante Balla Gaye, Eumeu Sène ak Lac de Guiers, Tapha Tine, xam nga.
Waaw. Eumeu Sène, Tapha Tine. Waaw, ñoom ñëpp. Boy Niang ñu.
Mais Tapha Tine nag vraiment maa ngi koy ziar quoi, wallahi day mbër moo xamante ni wax dëgg Yàlla man mo dama ko ñeewantal quoi, Tapha Tine.
Ndeysaan.
Waaw, muy mbër mu ñàkk problème la. Waaw, Tapha Tine. Waaw, mos naa déggante ak moom téléphone ndax bi nu invité drapeau chef de l'État bi nu nekkee kër Mansour Faye, maa ngi koy nuyu. Yaa ngi dégg, fanaan añee ñu ñëpp mbër yëpp. Bi ñu fa añee ba pare ci la jëloon sama numéro, ma jël numéro am, ñu déggante ma ak moom, mais dama perte numéro am jamono yi sax. Mais vraiment nit ku baax la vraiment, xam nga li may wax si gars yi rek, mbëri moom bu nekk ci tàkkusaan dañuy nekk ay gaynde, mais bu jeexee jeex na, mais ku la si gën a baax nga ne kii.
Waaw.
Te gis naa ama seen seede ci Balla Gaye loo xamante ni lu wér la. Balla Gaye nit ku baax la, billaahi wallaahi tallaahi. Léegi ma seen seede ci moom, moom moo nekk si moom.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Tapha Tine nit ku baax la, nit ku gore la, wax dëgg Yàlla. Te man li ma nee si moom, Tapha Tine kenn du ko dégg ci ay détails sew sewaan. Waaw, kenn du ko si dégg. Moom dafa man daal suru xam la nekk. Boo amee combat génn jaay combat am, bu demee lu ko Yàlla suñu borom Yàlla mayee victoire mu jël, bu amee defet kenn du ko si dégg.
Kenn du ko dégg.
Bari na ba tey mbër yoo xam daan na leen ñu génnee salte, mais Tapha Tine de musuma kaa gis man Baye Mandione ñu daan Tapha Tine, Tapha Tine génnee saltel, musuma koo gis àdduna.
Waaw, du saltel, du yàq, du wax. Loolu ci gor la.
Kon Yàlla na ko Yàlla sama borom taxaw, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm njabootam, barki Seydina Muhammad.
Amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Man de xaw ma kan de, mais Baye Mandione man moom Tapha Tine ku ko ñeewantal la, billaahi wallaahi tallaahi, ku koy ko ñeewantal la.
Ndeysaan.
Su ma tejoon tey tey tey, billaahi wallaahi tallaahi, ginnaaw rek suma rakk bi yeewoo caare yi ak mbiri caare yi fi nekk. Yaa ngi dégg de, bu ñu jëlee roi des arènes bi Yàlla Tapha Tine Yàlla na ko Yàlla defaat roi des arènes moom tam, Yàlla na ko Yàlla def mu ñam roi des arènes.
Ndeysaan.
Ndax tey ñi nga fi am yëpp kenn ku nekk bëri naa yow. Kon dafa jot tey ñu jox ko sansam ci làmb. Waaw, dafa jot, waaw, ok.
Dafa jot ñu jox ko sax. Yaakaar naa ne kàddu yi tey kàddu jàmm la, kàddu wootewaat li nga xamante ne moo di bokk ndey ak baay ci ñi nga xamante ne ñoo di làmb. Suñu frère Baye Mandione tey kàddu yooyu la taxawee, kàddu yooyu la yëkkati di ko dénk ki nga xamante ne moo di Siteu, waaye di ko dénkaat ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Comme ni ñu koy waxee rek, ñun ñëpp ñoo bokk, waaye deret bu tàngee lu ñoo war a wootewaat waxtaan jàmm am, ku ne yéenewaat li nga xamante ne moo di sa morom jàmm. Muy kàddu yi am solo ci jotaay bi nga xamante ne seq nañ ko ak suñu frère Baye Mandione. May bég bu baax a baax a baax a baax ci jotaay bi. Naam ci yoon laa la fekk, waaye may nga ma ñu jàkkaarloo, ma profité rek bàyyi la nga joxe dernière kàddu yi mon frère laataa ñuy tàggoo.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy may félicité waa suma rakk rek quoi, vraiment. Xam nga dem na ci Europe bi, dem na ci Europe bi, Yàlla dimbali ko mu jël champion du monde mu ceinture bi andil na ko fii Sénégal. Donc ñun nag suñu fierté la, suñu contentement la ñun ñëpp.
Dëgg la.
Waaye nag xol yi féex, waaye ñun waa Thiaré ñi yeewandoo ak moom kenn gënuñoo suñuy xol moo gën a war a mën a féex.
Ndeysaan.
May wax nu gars yi gën ko encadré, xam nga, gën ko jàppale te xam ni xale la. Yaa ngi dégg, jàppale ko bu baax a baax a baax, renforcer ko ay soppe. Yaa ngi dégg, képp koo xamante dañ koy xool xam ni kii moo war rek demewul noonu jëm kaa oo, yaa ngi dégg, xamal ka ne ki ci saraka la, jàppante la ak moom nangam ak nangam ak nangam, ndax xale day juum, mag day juum, ñëpp ay juum. Xam nga man mi waxee jamono yii paax dana ma fi jóome jaxase ak moom, mais lépp jeex na tey.
Ndeysaan.
Léegi ñu ngi dégg na téléphone nice ma ak moom, may envoyé message, ma koy envoyé message, xam nga lu mu xam wax ma, ma tey lu ma xam wax ko, ñuy déggante nice. Ba barki démb la mujjee trophée yi doon joxe korog, moom new fi, dafa génn di préparer combat am ak Boy Niang.
Loolay àdduna.
Mais trophée yi doon joxe, Tapha Kane daf ma woo ne ma Baye Mandione comme Reug Reug new fi dafa génn, dañuy joxe ay trophée, mooy jox Modou Lo korog ak kii Général Malika ak ordinateur. Ah, gis naa ko korog, gis naa affiche bi après. Boobu man mi maa fa doon teew Reug Reug, man ak ma ak rakk Paam Tapha Kane ñoo fa doon teew Reug Reug, man yaa dégg. Mais instant boobu noonu daf ma oo yemboog nag ma am benn gan góor jóge jàmm gan war maa seet si fii nag quoi, te joxe naa suma kàddu ba pare. Loolu moo tax dew ma ko, mais maag Tapha Kane ñu waroon a ànd ak moom dem jëli trophée Reug Reug. Dem naa sax ba ne mu jege comme te Ahmed Dem mu ngi foofu moo bëgg na jege, dama jëlal Ahmed Dem nga ànd ak moom nga dem jëli ko, wala nga xool ci mbiri caare yi kenn rek nga ànd ak moom dem ngeen jëli ko quoi, comme Reug Reug suñu rakkal new fi, gars yi teewal ko fi.
Ndeysaan.
Xam nga loolu cër la.
Cër la, cër la.
Waaw, loolu cër la. Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko. Ahmed Dem tamit xam nga may wax promoteur nag ñu gestu jox ko combat.
Amin.
Waaw, muy entraînement la bay bëgg dee wax dëgg Yàlla naka ñëpp gestu jox combat promoteur yi ak mbër yi nekk caare yi tout. May gërëm nag suma papa, suma kilifa, suma lépp muy Tahirou Sarr, ndax nit ku nekk tey jii na mu la jàppee noonu koy jàppee.
Dëgg la.
Moo ma jël boole ma si njabootam. Def ma ku mu bokkal ndey ak baay ba pare def ma may tawam. Di ma jàppale gauche, di ma jàppale droite. Na nangu lu am benn problème. Kon Yàlla na ko Yàlla ar, Yàlla sàmm ko mook ay soxnaam.
Ndeysaan. Amin, amin, amin.
May gërëm Ousmane si Jasaneer, Yàlla na ko Yàlla sama borom aar, moom may taxaw di ma jàppale.
Ci Getzner.
May gërëm tamit koo xam te di Yàlla kenn la si man, si Abdoulaye Diouf, yaa ngi koy dégg.
Cheikh Abdallah Diouf.
Yée, kenn du moom. Yàlla moo ñu boole, mu ne ma Baye Mandione, man maa la bëggal sama bopp.
Ndeysaan.
Taxaw ci taxaw caméra yi wër ko, mu ne man benn mbër la am ci àdduna muy Baye Mandione, ndax xolam bu rafet.
Ndeysaan.
Ba moom ba ma waxee loolu ba léegi, wax dëgg Yàlla, wallaahi mu ngi may gestu guddi, ma gestu ba di ma taxaw ci côté yëpp tout. Muy nit ku baax, di borom xam-xam.
Macha Allah.
Yàlla dimbali ko nag ba jamono yëpp lépp loo xam wax na rek, wax na ko rek, Yàlla suñu borom antu na lu mel noonu, loolu am.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko si Abdoulaye Diouf, Yàlla yokk sa xam-xam barki Seydina Mohamed.
Amin, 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 amin yaa rabbal alamin.
Instant bi Sénégal yëpp ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy bàyyi xel, ndax wax dëgg Yàlla li gën a neex si àdduna la am. Am na sëriñ soo xamante ni xaalis la ñu si doomu aadama, am ñoo xam tur lañ ci wut, mais moom soxla su 100 francs da lay ñaanal soo pare yëkkati yëkkati xaalis jox la nga dem si yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Kon kooku Yàlla moo ko tax def xam, ndax moom mu ngi liggéey benn liggéey boo xam bokkul affaire yi maara yi, jëlul àdduna am concentré wu ko ci affaire yi sëriñ, non, da koy booleeg dara.
Déedéet. Waaw.
Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko barki Seydina Mohamed.
Amin, amin, amin.
May gërëm bu baax a baax suma papa Babacar Diop, suma grand frère Mañang Assane, waa gàlle bi, suma soxna, yaa ngi dégg, waa kër gi yëpp bàyyiwuma kenn, sama soxna grand yi fii bàyyiwuma kenn, sumay doom, suma doomi grand yi ñëpp maa ngi ziar ñëpp, waa sama dëkkandoo, waa koñ bi.
Macha Allah.
Di gërëm bu baax moom Diagne Chérif Assane Fall, xam nga, di gërëm képp koo xam yaa ngi sonn ci Baye Mandione. Baye Mandione Fora suma turandoo la, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Toog semaine andi lu ma ndawal frigo bi moom day yàpp yi may dugal rek.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla aar ak waa Fora gépp nag, wax dëgg Yàlla quoi, ñoom lay pata, ñoom ñëpp, ñoom ambu Fora, ñoom ñëpp, Modou Moustapha, maa ngi ziar ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Amin, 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 amin.
Di gërëm bu baax a baax Malick, mu ngi nekk Dakar ne Alburax. Malick nit ku baax ku may jàppale, Yàlla na ko Yàlla aar barki Seydina Mohamed.
Amin, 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 amin.
Képp koo xam yaa ngi jàppale Baye Mandione rek, maa ngi lay nuyu bu baax, di ziar bu baax Adama Faye, Yàlla na ko Yàlla fay barki Seydina Mohamed, mu may taxaw bu baax, xam nga, di ziar daal ñëpp daal.
Amin. Macha Allah.
Waax lu bay trésor nag, mention spéciale.
Waaw, waaw.
Démb la sunu xalifa génn, ñu ko doon ziar yi, Mourou Makhtar Ibnu Seydina Mandione, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak mboolem xalifa yi fi ne, sëñ Muntaxa Mbacké, sëñ Mbaye Sy Mansour ak xalifa Mame Baye Niass, ñoom ñëpp, seen maax ñoom ñëpp, xalifa Baye Fall, Yàlla na fi Yàlla, maanaam Sénégal, Yàlla na fi Yàlla wàcc xewal barki Seydina Mohamed.
Amin, amin, amin laay, amin, amin.
May kontaan bu baax ci déplacement bi.
Amin, amin yaa rabbal. Jërëjëf.
Bu fekkee na wax ji am na benn erreur, ab jaam laa, matuma de, matuma, manaluma sama bopp dara.
Wallaay rafet na, wallaay rafet na.
Bu amee benn njuumte bu ci am, ci man mii la, waaye nag mu rafet rek laa si jublu woon nag.
Wallaay kàddu yi rafet na.
Ah, kontaan naa trop, Yàlla na Yàlla teg si yoonu jàmm ak salaam barki Seydina Mohamed.
Rafet na njoon. Amin, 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 amin.
Allahumma salli ala Seydina Mohamed.
Macha Allah mbokk yi, ci kàddu yi am solo yi ak waxtaan bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom, lépp rek doon njëriñ ak bànneex ak mbégte ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Di ñaanaat jàmm ji nga xamante ne yéeg moom la ubbee, moom la tëjee, yal na ko Yàlla suñu borom sotti fii nga xamante ne moo di Sénégal, waaye sotti ko ci li nga xamante ne moo di ahlu lamb, ndax it ñoom ñëpp lenn rek moo leen tax a jug, mooy bégal sénégalais, te sénégalais bu ñuy bég ñoom it war nañoo bég. Ah, jàmm am. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër.